Ay ca bisimilah, sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Abdoulaye Dioum. Waaw, li ma yëkkati woon mooy damay liggéey benn entreprise bu nekk ci biir Ciments du Sahel. Waaw, entreprise bi mine lay def. Tey mën naan la bu taxawoon, Ciments du Sahel taxaw, parce que moom mooy produit Ciments du Sahel, produit Ciments du Sahel exploité ko def ko ciment. Mais ay métit yu garaaw noo am ci biir Ciments du Sahel: ay nit ñuy dee, ay nit ñuy damm, ay nit ñi ñuy dàq sans droit, ay nit ñoo xam si kenn du leen fayal impôt pendant des années.
Ci contrat ngeen nekk?
Contrat am na ñu fa nekk pendant 20 ans ba retraité fi mu toll nii te am nu contrat. Am na ñoo xam si da ngay ñëw def 7 ans doo am contrat. Am ñoo xam da ngay ñëw def 10 ans am contrat. Am na ñoo xam dañuy ñëw am def suba, ginnaaw suba Yàlla wërsëgalee leen contrat. Waaw, léegi nag ci kaw loolu noo ngi dàq nit ñi sans droit, noo ngi bundu xatal doomu sénégalais yi nga xam ne ñoom noo nekk biir COSECA di liggéey.
Yow dañ la fa dàqee wala?
Man dañ ma fa dàq sans justification. Te fa Li waral dàq gi mooy dama fa def accident.
Waral dàq gi?
Temps bi ma toog di faju, nanguwul ma fay salaire.
Accident bi, accident wu lan la woon?
Haute tension, courant haute tension moo ma jàpp, moo ma maas, mais Yàlla dogal na dégâts matériel amu ci. Bi ma haute tension bi maasee, ñoom nu récupéré ma, yóbbu ma hôpital régional urgence. Bi ma yóbbu urgence, nu bàyyi ma fa, nu ni ñoom duñ ma jël en charge.
Ñoom ñoo la yóbbu hôpital, wàcc la fa, ne duñ la jël en charge. Lu tax?
Waaw, parce que li tax nee nañ man journalier laa, moo tax ñoom duñ ma jël en charge. Ma tëdd fa lu ëpp 2 semaines. Ci biir 2 semaines yi ma njëkk a tëdd, yóbbu nañ ma ci bloc ba opéré sama tànk. Bi ñu opéré sama tànk, ñu génnewaat ma, ñëw tëral ma ci lalu hôpital bi, laxas tànk bi, bàyyi ko noonu. Tànk bi di saigner matin soir, muy naaj. Ba Yàlla dogal bi ñuy dugg ci troisième semaine bi, ci laa gis ni man mii kat maa ngi saxee, parce que damay yeewu ci lalu hôpital bi di gis sax yi di dox ci kaw lal bi.
Ginnaaw opération bi ba pare?
Waaw, ginnaaw opération bi ba pare, parce que dagguñu woon tànk bi, tànk bi dafa lakkoon ba pare damm. Léegi bi ma demee, bi ma yeewoo di gis ay sax, man leen comme que nii la demee, nan ma bàyyi man ma dem ñibbi.
Léegi yow waxoo waa hôpital bi ñu jëm ci dara? Parce que tamit boo demee ba sa tànk bi commencé di infecté wu, di am ay yi ci génn, nga bëgg ñibbi noonu, lan la la jural tamit?
Waaw, parce que boobu man maa ngi dund souffrance boo xam ne si maak sama yaay ak sama famille. Sama yaay, Yàlla na ko Yàlla gudd fan, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, parce que tey bu ma demee bay daj lii wala may yaakaaree ni sama soxla fii lay fajoo, yërëm sama yaay, ndax gis naa coono yi muy daj ci man. COSECA Kirène, monsieur Maurice mi nga xam ne si moom mooy rakku naar bi, nu jox ko responsable, mu doon directeur général bi. Maurice moomu moo may mën a moom moo ma dàq sans justification. Ak sama accident de travail bi ma fa def. Te Yàlla mi ne tam xam na ni 12 ans de formation laa def ci entreprise privée, am contrat lu ëpp 10 ans, muy 22 ans. Xaw ma dara lu dul liggéey. Sam papa, man dong la am ci doom. Sam papa gaañu, bàyyi ma fi, ma nekk ak sama ngor. Du ma sàcc, du ma fen, damay liggéey, góorgóorlu ba am kër, di liggéey, góorgóorlu ba takkal sama bopp soxna, wutal sama bopp permis, ay certificat de travail yëpp ma am ko. Jaar fi Sénégalais yi di jaar, def demande, nu jël ma ci jël bu rafet. Xam nga ma ni kat yow da ngaa mën sa métier. Mais liggéey ak ñoom ba Yàlla dogal ma def fa accident, Nu bàyyi ma ci lalu hôpital ba ma saxee.
D'accord, léegi bu nga woowee médecin yi, wax leen ne da ngay dellu dem, ñoom lan lañ la wax?
Médecin yi, certificat médical 90 jours lan ma defal. Bi ma defee certificat médical 90 jours, 90 jours yi jeex, ma demandé leen liggéey. Ñun ma noonoo mënagun laa jox. Ma xam ba bi nga xam mooy gestionnaire bi ne ma mënagun laa jox liggéey, da ngay toog ba saa yu ma ko mënee jox la ko. Ba ma nag moom dañ si daan jàppante. Ma ne ko ma xam chaque jour que je fais, boo xëyee yaa ngi testé ay nit, yaa ngi jël ay nit. Man xam nga ni je suis fils unique, xam nga ni damaa yore njaboot, nangu woo maa fay samay salaire, yaa ma bàyyi maa ngi tumuraanke ak sama njaboot. Mu ni ma laay da ngay def ndànk, fii xët-xët jaay faju fi dara. Dinaa la wax leen ak fépp foo mën a demit, affaire ci sama loxo yi lay mujjee, te bu fi yegsee dinaa ko régler ni ma ko bëggee. May naxtaan ak moom, di naxtaan ak moom ba Yàlla dogal entreprise bi nga xam ne si fa laa defee woon formation, naar bi daal di jaay entreprise beneen naar bu ñuy wax Assane Naar. Assane Naar bi mu jëndee entreprise, bokk naa si ñu mu njëkk a recruter, parce que nee na ma yow homme du terrain nga, xam nga li nekk ci liggéeyu mine. Assane Naar jël ma, ma commencé liggéey.
Ni nga jógee woon hôpital, sa tànk bi commencé di def ay affaire, nga bëggoon dem continuer liggéey te wéragoo, loolu tamit.
Non, booba wér naa. Bi may dem di liggéey booba wér naa parce que boobu.
Su ma dama bëgg a comprendre, bi ngay wax ne yaa ngi jóge ci hôpital bi, boobu sentir que nga ni sa tànk bi yow mi ngi commencé di génne ay affaire.
Boobu yegg seeguñ ci.
Léegi ba nga fa jógee, naka nga def? Da nga demaat beneen hôpital wala?
Non, dew ma beneen hôpital, parce que bi ma aaloo ne leen man mënatuma supporter lii, ñoom automatiquement sama benn bàjjen moo jógee Dakar fii Géejawaay dem ba GFL, seen direction bi Tëngéej. Bi mu demee foofu mu wax ak ñoom. Bi mu waxee ak ñoom ne leen nag kii da ngeen koy seetaan, mais boo leen ko seetaanee dinañ ko wane ci média yi, àdduna bi yëpp, ban xam ne àdduna bi yëpp xam ne yéen a ko def nii mu nekkee. Ñuy doog a lijjanti carnet caisse sécurité sociale, ñëw jox ma ko ne ma demal nga faju si. Jour bi carnet bi ñëwee.
Ginnaaw bi ngeen demee, mel ni dañ leen a def ay menaces, ci lañu doog a jël ay initiative pour jox la.
Voilà, léegi nag bi ma joxee carnet caisse sécurité sociale, carnet bi jour ba ma si jotee, ci lendemain bi lan ma dugal bloc, daal di dagg tànk bi.
Kon nii nii tànk bi dañ ko dagg.
Dañ ko dagg, prothèse laa monté. Prothèse bi nga xamee ne dem naa ba faju ba nga xam ne si Yàlla dogal na góom yi lépp wér na, parce que du yemul woon foofu, loxo yi yëpp danoo lakkoon. Demoon naa ba sama loxo bi dafa paralysé woon, tànk bi dafa lakkoon, beneen tànk bi Yàllaa ma dimbale rek nu dagg benn tànk bi, mais tànk bii sax dafa lakkoon. Léegi bi ñu daggee tànk bi, nu téye ma hôpital ba nga xam si faju naa ba hôpital libéré ma, ne ma léegi mën nga dem sa kër, saa yoo amee rendez-vous nga ñëw rendez-vous. Ma dem sama kër, saa yu may ñëw rendez-vous, bu ma sama yaay joxul paas ma dem rendez-vous, wala doxewuma ak benn tànk dem rendez-vous, du ma dem. Sama mag bu sama jabar moo may lëng nu dem ba hôpital. Bi Yàlla dogalee loolu ni may doxee noonu, ma laaj leen beeke, parce que hôpital daf ma bindal beeke na ma léegi da ngay jënd beeke en attendant nu ngay am prothèse. Ma demandé leen beeke, beeke yi 32 000 la doon jar. Nu ni ñoom duñ jënd beeke yi di jënd prothèse. Buñ nee ma duñ jënd beeke, duñ jënd beeke di jënd prothèse, dañuy jënd prothèse bañ a jënd beeke. Man leen prothèse du 24 heures sur 24 laa koy mën a monter, parce que bu ma toogee sama kër dama koy dindi, parce que tellement que day metti. Nu ni ma buñ la jëndalee, boo nangoo nu jëndal la beeke, duñ la jëndal prothèse. Man leen kon jëndal leen ma prothèse bu baax, wala ma jëndalee prothèse bu baax. Donc boo la ma joxul ma liggéey, man dinaa mën a wutal sama bopp liggéey ndax xam naa terrain bi.
Yaa ngi doon wax ne naar bi dafa jaay entreprise bi keneen, keneen ki recruter na, recruter la. Loolu kañ la?
Loolu mën naan la ci weeru presque ci période bii la daaw rek bi ñu duggee nawet bi.
Période bii nii.
Waaw.
Kon nii nii commencé nga liggéey.
Commencé woon naa liggéeyaat, parce que fi ma lay wax nii fa lan ma woowaat, ma ñëw koon na fa di liggéey.
Foofu dama fa amoon relation yu yàgg. Foofu defewu ma fa accident. Foofu dama fa am ay relation yu yàgg. Ñooñu bi ñu demee ba nga xam ne yëg nañ ni man génn naa hôpital, am naa prothèse, maa ngi Sindia, toog foofu di ci garage bi di wut di sama gars yi, ku ma romb ma ñaan la 15. Ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci biir entreprise boobu gis loolu ne ah, Laay kat liggéey na ci kër gi lu ne, kon bu ñu demee ba nga xam ne si moo ngi dund lii, waruñu koo seetaan. Ci loolu ma ñooñu jàppale woo ma ci carrière bu ma lay wax nii mooy carrière Gazal. Buñ ma woowaatee foofu, ma ñëw nu liggéey fa quelques mois, ay un mois 15 jours. Ma liggéey un mois 15 jours, ma ñëw laaj leen léegi si yan condition laay liggéey. Ma leen dañ lay fay journée 3200. Man leen non, man mun ma liggéey trois journée 3200, ndax man bi ma nekkee ci entreprise ba léegi mosuma liggéey journée 3200.
Journée ñaata nga doon liggéey?
Journée bi may liggéey Avant accident, ndax ñun dañu daan waxaale par weer.
accident bi di.
Ñun dañuy ñëw weer wi ñaata la ñi, des fois nu fay la 90 000, des fois nu fay la 80 000, des fois nu fay la 75 000, ça dépend, parce que liggéey entreprise privée yi nekk foofu amul benn bu si tegu ci yoon. Léegi nag bi Yàlla dogalee ñooñu jëlaat ma, ma def fa un mois 15 jours. Bu ma waxanteeg ñoom loolu nun ma loolu la ñuy fay, ma ni leen kat man loolu du ma arrangé, kon man ma toog.
Mais entreprise bi nga ñu ko nekk weer bi 80 000 lañ la doon fay.
Waaw.
Mais journée 3200 bi tamit weer bi 96 000 la.
Waaw.
Est-ce que jàppoo ne jàpp ci ba jëmmi jamono gënoon?
Waaw, parce que boo gisee ma wax loolu, dama am ci beneen entreprise boo xam ne fa laa doon liggéeyee bu def fa accident. Tey bu fekkee ni moom ma xam ba bi nga xam moom mooy juriste su monsieur Lewis, mooy juriste su Maurice, ma xam ba ci boppam daf ma xamal ni ma ne ma àdduna bi amul benn entreprise bu la nangoo jël ci risque yi nga nekk. Bu ma la joxul nga liggéey, kenn du la jox nga liggéey. Ma ko doo xamal ni nag man am naa feneen fu mu mën a jaar pour liggéey sans moom, ndax damaa am sama métier, dama koo jàng tarbiyu ko. Bi Yàlla dogalee ma bañ 3200 yooyu, ci jour bi bu ma génnee foofu, parce que jot naa fa liggéey un mois 15 jours, ci jour bi ma génnee foofu laa woo Maham Ba, mooy juriste su Maurice. Ma expliqué ko ne ko Maham, mun ma naa man ko yow de li nga fi jël ci ay nit lu mu dee dee ëpp na 100 personnes, te la nga leen jëlee damay def duubulam ci liggéey. Kon donc yow boo mu buggulee jël, da nga naa ma mënuma laa jël. Mu ni ma da ngay dem bu subaa boo xëyee da ngay dem Coseka Kirène, boo demee nga laajte ki ñuy wax Puy, ki ñuy wax Puy, moom moo yore programme oto yi foofu. Bi ma ñëwee foofu ma laajte Puy, Puy na ma maa ngi nii. Ma ñëw wax ak moom na ko Maham Ba, mun ma Maham Ba woo na ma, mais léegi da ngay dem jëli oto numéro 3, même condition yi fi nekkoon ba tey moom moo fi nekk.
Mais est-ce que mën nga dawal oto ak sa handicap bi?
Samedi lan ma dàq, samedi bii passé ci lan ma dàq, parce que dama leen porter plainte pour nu fay ma samay droit. Damaa dem inspection du travail la 7, daal di porter plainte, nu ñëw wuyu si. Biñ ñëwee wuyu si, biñ ñëwee nu génnee leen procès verbal yi lépp jox ko ko moom mu liir ko. Procès verbal bi ak nii lépp lu jógee inspection du travail moom fii. Bin demee inspection du travail nu génnee procès verbal bi jox ko mu xool, mun ma Ablaye, man ko naam, mun ma lii nga may toppee nii yëpp damaa bëgg nga bàyyi ko. Man ko ci naka?
Moom waa ji mu wax loolu.
Juriste bi ma xam ba. Man ko lu tax ma di ko bàyyi, xanaa du samay droit? Mun ma say droit la, mais boo gisee ma naan la bàyyi ko, da nga koy bàyyi ma signé la embauchement CDI. Ma ne ko embauchement CDI ñaanuma la ko, saraxuwuma la ko, yalwaanuma la ko, sama droit la, droit moo ma ko may, mënatoo ci dara. Boo ko defee baax na, boo ko defut ma xam ne wàcc nga yoon wi. Mu ni ma léegi doo bàyyi si li nga jàpp nii dara? Man ko mun maa jàpp bàyyi dara si li ma jàpp. Inspecteur bi ne ma damaa bëgg diggante ouvrier ak.
Ak patron bu nu amee problème, bu ñu leen indee fii, dañuy jéem a dox médiation seen diggante, jàmm.
Ah, da la doon ñaan njekk pour nga bàyyi daal li ngeen
Bàyyi samay droit may ko ko.
Léegi après?
Bi ma ko waxee, man ko man mënuma laa may, parce que yow ba may tëdd lalu hôpital di faju danga maa seetaan benn. Ñaareel ba, sama jabar toll na en état ba yegg septième mois, tout le temps may baaganteeg moom di dem bureau pour mu dimbali ma ci, mu may àtt ñàkkal, di ma ñàkkal fayda, di ma jànni lu nekk ma xam ba di ma ko def. Ba Yàlla dogal sama jabar am 7 mois daal di avorté. Bi ma avorté, waxuma ko dara. Bi ma woowaatee ne ma ñëwal nga liggéey, ba ma commencé liggéey, liggéey naa fa lu mat 8 mois. Bi ma commencé liggéey, bi ma liggéey 6 mois, dama ko woo moom Mahamba téléphone, na ko: "Mahamba, dama bëgg nga signer ma contrat, parce que condition yi may liggéeyee nii metti na te damaa yore soxna. Sama kër ak ne dama koo tabaxoon ba def fa ñaari néeg, waroon ko yeggali pour dëkk fa. Yàlla dogal lii tey moo ngi ne mënuma koo yeggali. Bu ma feebaree, man maay faj sama bopp ci journée 7000 par 15 jours lan lay fay." Mu ni ma: "Laay." Ma ne ko: "Naam." Mun ma: "Da ngay tëj sa gémmiñ gi fii, lépp lu fi sa morom amut mënoo ko fee am." Man ko: "Yow yaa wax loolu?" Mun ma: "Maa wax loolu."
Donc su ma comprendre mooy que ni situation bi nga nekk moom la sa yeneen travailleurs yi nekk foofu nekkee.
Lu ko gën a mettee ngi foofu.
Léegi en tout, yow lan nga bëgg réellement?
Li ma bëgg mooy ku may dimbali ca Yàlla tax, parce que dama di benn doom, sam papa bàyyi ma fi, sama yaay amoon ci man yaakaar lool, ba man ma xam ni sama yaay mii dafa am ci man yaakaar, tax fu ma nekk may gëm ni man góor laa te sama yaay rek laa war a dimbali.
Léegi ku la jàppale ci pour nga am liggéey wala?
Ku ma jàppale pour COSECA Kirène, lépp lu fay sama àq ak sama yelleef nu jox ma ko, parce que am na sama benn grand boo xam ne si ba ma defee accident, moom moo ma yab ci oto yóbbu ma hôpital. Grand boobu tey moo ngi ci biir suuf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, du ma tudd turam. Ay yamb noo ko fekk ci biir usine bi, màtt ko, nu jël ko yóbbu ko ci ay hôpital, négliger ko, indi ko këram teg ko fa. Ci jour bi ko yamb yi maatee, maa ngi xëy ci usine bi, bi ma wàccee ci ngoon gi laa dem seeti ko. Balaa grand bi di def 11 jours dee na. Ndax lan? Négligence. Dàq nañ fa benn grand embauchement. Embauchement yi, comme ni ñuy xottee soleil ci mbedd yi, noonu la ñuy dàqee foofu embauchement yi. Léegi moom mu boolbatiku bëgg ni man naa ko may samay droit, moom mu signer ma contrat, te contrat ci samay droit la bokk.
Léegi boobu ba tey demaatoo leen si yoon?
Demoon nañ ci yoon. Bi ñu demee ci bi ñu delloo la 14.
Ginnaaw bi ngeen demee si yoon ba tey ñu wax leen deful dara, yow it jéemaatoo dem?
Parce que la set boobu bi ñu demee, def ni moom mënul jël benn directive, parce que il faut mu dem ba ci ay seefam wax. Bu demee ci ay seefam, lu mu fa jëlee buy ñëw dina ko indaale la 14.
14 bi ngeen amaat.
Dañoo convoqué waat beneen convocation la 14.
Incha Allah, léegi boobu ngeen di xaar pour.
La 14 bee passé la, avant Tabaski.
Jotoon ngeen a dem?
Jotoon na noo dem. Bi ñu demee, mu génnee segu 1 275 000, na ma da ngay jël 1 275 000 yi ak embauchement CDI, nga bàyyi li ci des. Ma ni ko 15 duma la ko may. Bu fekkee ne danga may fay li nga may fay ba pare nga dàq ma, fay ma li nga may fay nga dàq ma, mais un franc duma la ko may.
Léegi xaalis bi mu la war a jox si ñaata la toll?
Xaalis bi mu ma war a jox toll na ci 4 millions et quelque.
Mu yëkkati 1 million 200 jox ci.
1 275 000 bugg ma koo jox, ma bañ.
Léegi après yoon lan la wax bi mu ne 1 275 000 la lay jox?
1 275 000 bi man bi ñu defee calcul ñoo xam ne 1 275, ma ni ma naan bi ñu defee calcul ñoo xam ne ay 4 millions la may jox. Moom def ni négociation bi moom mënatu ko, parce que 1 275 000 ni mu def ba indi ko sax, coono bu mu ci dajut amul. Kon donc man bu fekkee ne damaa réviser loolu noonu, moom laa bëgg a indil problème. Te bu fekkee ne man moom laa bëgg a indil problème, dina metti ci man, ndax man boobaa day man maay jéem a bras de fer ak entreprise bi, te boobaa dina metti ci man. Léegi man ko amul problème, sama procédure la nan ko topp. Ma ne inspecteur bi damaa bëgg nga jàllale ma samay dossier tribunal.
Bu ma demee, lépp lu ma Yàlla may, ma xam ne loolu la.
Donc dossier bi fi mu toll nii dafa war a jàllaat ci yoon.
Dafa war a jàllaat tribunal. Léegi nag ñoom xaaruñu ma nu yegg tribunal. Lendemain Tabaski, le 14 lan am convocation inspection, le 15 doon samedi, le 16 doon dimanche, le 17 le lundi muy Tabaski. Mardi le 18 damaa xëy liggéey parce que bëgguma leen a tooñ ci benn benn buntu, parce que man dama yàgg ci entreprise privée, gis naa façon nit bu nekk nun lay coller motif, nit ña fay def accident ni leen di dàqee, lépp dama see teg sama bët. Am na samay grand yoo xam ne si fi ñu ma jaare la noonu, bëgg ma jox 1 275 000. Ñoom foofu la leen jaarale ban ko nangoo, dañ leen a jox 1 275 000, dañ leen a jox lan laaj ba pare dàq leen. Tey boo demee ci zone Mbour bi, xaaju handicap yi ngay gis ni yolwaan yëpp ci entreprise privée yi la ñuy génnee.
Waaw, léegi yow liggéey nga bëggoon kay, yaa ngi commencé waat nga xëy kay, léegi lan mooy problème bi pour tëj?
Li problème bi mooy ñoom danoo ñëw dàq ma sans justification.
Waaw, mais commencé waat nga, reprendre nga, non?
Non, dañ ma déggoo bi ma reprendre 8 mois yi bi ma ko fa defee, bi ma laajee samay àq ak samay yelleef, bi ñu ko bañee, bi ma leen yóbboo ci yoon, ñoom bi ñu demee ba ci biir, xaar nu yoon def liggéeyam, danoo dem ba ci biir nu dàqaat ma.
Non, xam nga da nga ne ma lundi après Tabaski da nga liggéey mardi.
Après Tabaski liggéey naa mardi, mercredi liggéey naa ba 14 heures. Maurice daal fay ñëw ne leen Ablaye Dioum na arrêté.
Léegi kon pour ñu jeexal, léegi dossier bi tribunal la war a dem. Léegi li nga si xaarandi nga wax ko rek, bu ko defee ñu tëj.
Li ma ciy xaarandi mooy ouvrier yi nekk COSECA, man sax damay fàtte sama bopp ndax am na ñu fay dee. Kon bu ma dee wax sama bopp du ma gor. Xam naa ay grand frère yu bari tey dee nañ foofu noonu. Am na sama benn grand, bugguma tudd turam, ci ambaay la daanu dee, yàggul dara. Tey ay famem noo ngi tumuranke, ay doomam noo ngi daw. Grand bi mu lay wax ni ay yamb noo maat, noo ko maat mu dee. Li nga ko récompensé mooy jël doomam indi ko ci biir entreprise bi muy dundal yaayam. Kon donc li may ñaan autorités yi nga xam ci ñoom noo fi nekk, surtout ministre bi nga xam moom moo yor wàllum mine.
Souley.
Birame Souleye na génn dugg biir Bandia, dugg biir Kirène, xool entreprise privée yi ni ñuy dund foofu. Sunu yaay yi ñoo ngi leen di teg lu métti, sunu papa yi liggéey foofu, sunu rakk yi, sunu am di jàmm yi, ñoo ngi leen fay teg lu métti, te pourtant ñëpp ñu fay dem seen famille moo leen fa bàyyi. Boole mu famille dong moo tax nu fay xëy, kenn ku ñàkk jom amu fa. Te naar bi boo ko sàccee lu toll ne tarafatal ay nit, ci kaso bi ngay dee. Léegi nag pourquoi moom mu war mën a téye àq ak yelleefu Sénégalais yi te du leen ko jox? Amul benn impôt boo xam si naar bi moo ngi koy fayal ouvrier am, te bu otoom yàqoo tey suba UG fay ko. Ay matériel am la respecté, mais respecté wul benn doomu aadama. Benn doomu aadama respecté wu ko, parce que bu doon respecté doomu aadama, doomu aadama nit man nii may wax ak yow ni damaa def accident, damaa feebar, mais bu ma sacrifié wul sama bopp, faj sama bopp, du ma faju. Waaw, nuy ñaan ndimbal képp ku ci mën dara, képp ku ci mën dara nga wàcc biir Bandia, nga vérifier ko entreprise minière yi nekk foofu.
Autorités yi daañu ci jot incha allah.
Incha allah, incha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Maa leen sant di leen gërëm, di nuyu Sa Ndiogou Mbeng Soin bu Diop, di ñaanal waa Solution jàmm sax fit ba faw incha allah. Wallaay mbégte yàgg naa nekk ci yéen, waaye nag tey moom mbégte gën na am, ndax ba ma jàkkaarloo ku mel ni maa jigéen, damay sant Yàlla sunu borom, ndax dama leen daan gis ci internet yeeg télé rek, mais bu demee ba Yàlla dogal ma ñëw toog ak yéen, dama leen koy sante, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex te sàmm njaboot ci barke Seydina Mohamed.
Yow it yal na Yàlla saafara jàngoro bi incha allah.